Mbokki lislaam, ñu bokk sant suñ borom Yàlla, buur bu màgg bi yeyoo cant, di seede, di dëggal, di gëm ne moo yónni ndaw li mujj ci ay ndawam, sayyiduna Muhammad mi mu gënale ci mboolem ay mbindeefam. Ñu ngi ñaan suñ borom Yàlla julleem yu màgg yi ak sëlmalam yu kawee, Yàlla na ko saxal ci yonent Yàlla Muhammad ak waa këram yu laab yi ak saxaabaam yu tedd ya, laafaale ñu ci ak mboolem kuy xenc seen njub ba ilaa yawmi diin. Di leen dénk, di dénk suñ bopp, ñu góorgóorlu sax ci ragal suñ borom Yàlla, te xam ne ragal Yàlla ci la ñuy amee texe àdduna ak àllaaxira. Ci ragal Yàlla rek lañ mën a jege-jegeloo suñ borom subhaanahu wa taala ba jege ko. Ci lañ mën a sàkkoo ngërëmam ba xam ko. Mooy dénkaaneeb Yàlla ci mboolem ay yonentoom, mooy dénkaaneeb yonentu Yàlla yi ci mboolem seen wu xeet. Kon nag mbokk yi, maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali kenn ku nekk ci yéen, warul xëy benn bis bu mu vérifié wul ak ragal Yàllaam naka la toll ci ab xolam. Te ku wéet rek xam nga sa bopp. Selon que sa jëf lu baax, sa daw safaan rek, sa ragal Yàlla noonu la toll. Bu ko defee, su fekkee mu ngi màgg, ngay def effort di ko yokk waxtu wu ne, te xam ne lu ca waay am doyut. Waaye su fekkee yaa ngi gis ne mu ngi faible, ndax sa jëf yu baax yu néew, ndax barik safaan ak xelaat naka su dul noonu, ngay gaaw di tuubal sa borom Yàlla subhanahu wa taala bala ngaa dajeek sa borom. Ndax sama borom daf ne fexe leen ba kenn ku ne ci yéen bala fee bàyyeekoo mu doon jullit piir, te mënoo doon jullit piir te doonoo ko ragal sa borom Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mbokk yi, yéen ñëpp bàyyi ngeen xel ne ñu ngi ci weeru Shaabaan, weer wu olof yi di wax baraxlu, nga xam ne mooy weer wi sës ci koor gi. Bu ko defee nag, dana baax lool ñu fàttaliwante ak yéen lu aju ci mbiru weer wi, naka la ko yonent Yàlla Muhammad daan dundee, te lépp rek aju ci waajalee ko weer wu màgg wi nekk ci suñ kanam, muy Ramadan. Fàttali woon naa fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonk na Shaabaan trop, ba loolu jaaxaloon na saxaaba yi sax. Fonk na ko fonk gu toll ni mooy weer wu ëpp lu mu ko daan woor. Loolu nday Aïcha ak lu bari ci saxaaba mi nettali nañ ñu ko. Dana léeg-léeg mu daan woor ba ne dootul dogati, loolu moo doon aadaam. Léeg-léeg mu dog ba ne dootul woorati. Waaye Shaabaan nag, nee na lim ci daan woor ci ay bis, gisuñ beneen weer bu muy woor lu toll noonu bu dul weeru koor. Te defe naa ne loolu war naa neex a dégg. Am na moom yonent bi lu mu ñu ci jàngal, waaye am na loo xam ne su ko tudd doon it, suñ xel war na koo mottali. Lim ñu ci jàngal mooy bi ko saxaaba yi laajee, dañoo gis nga jublu di baril looy woor ci weeru Shaabaan, te woor lañ tudd rek, waaye lépp luy ak jaamu Yàlla rek da ko daan yokk ci Shaabaan sallallahu alayhi wa sallam. Comme roo woor a ci gën a ràññee ko, ñu laaj ko ko, mu ne damaa gis ne dafa nekk weer woo xam ne lu bari ci nit ñi dañ cee sàggan, ndax dafa nekk ci diggante ñaari weer yu ñu xam yu fës. Rajab moo ko jiitu, xam ngeen rajab ci ashurul xurum la bokk. Ñu ngi ciy tudd ne yonent bi ci la rañaan noonu dem ci boroomam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu tax na weeru rajab siiw na lool. Ramadan moo ci topp. Waaw, moom mu nekk seen diggante nag, loolu moo tax ñu bari sàggane ko. Xam nga nekk ci diggante ñaar yu fës dafay nëbbu ak fës. Yonent bi nag, pour bañ ngëneel li ci Shaabaan nëbbu, moo tax moom mu mel ni ku ko favoriser ci yeneen weer yi. Mbokk yi, Ramadan Shaabaan a ko jiitu, Shaabaan rajab moo ko jiitu. Bàyyi leen xel lii may wax. Rajab, yonent bi moo ñu jàngal ne weer la woow, gannaaw ba suma borom moomee weer yépp, da koo jagleel boppam, weeru Yàlla la. Mu ne Shaabaan bii nag moom yonent bi moom la jagoo, weeram la moom. Pourtant ganewul ci àdduna, pourtant faatuwul ci, waaye tippoo na ko rek, tànn na ko rek, comme ni Yàlla tànnee rajab def ko weeram, yonent bi tànnee na ko Shaabaan def ko weeram. Bi ci topp nag muy Ramadan, mooy weer wi jullit ñëpp bokk. Soo joxee Yàlla xàqam, maanaam boo yokkee sa topp Yàlla ci rajab, gën a gàttañ lu ci mooy Yàlla, gën koo sori, yokk say tuub, ñëw ci Shaabaan continuer ko, mooy kon jox nga Yàlla xàqam, jox nga yonent bi xàqam. Boo ñëwee ci Ramadan nga jot sa cër, day yomb. C'est-à-dire da ngay def li la war, après nga jot liñ la dig wala li nga xam ne moom lañ la dencal ci yiw. Damaa bëgg a wax ne ñaareel ku sàggan ci rajab lool, sàggan ci Shaabaan bii ñu nekk lool, muy baraxlu, dana jafe lool mu mën a farlu ci weeru koor. Kon nag woor gi ci yonent bi daan woor, wax na ne, te loolu ci ngëneelu weer wi lay delluwaat, weer wi ñu bëri dañ koo sàggane, te am na lu rëy lu ci am loo xam ne beneen weer amu ko budul moom. Ñu ne ko lan la? Fekk jàngal nañu ci sunnaam ne suñ jëfi guddi yi ak jëfi bëccëg yi par jour dañ koy yéegal. Lundi ak jeudi bu jot, kon xanaa kon mooy bu semaine bi, comme daal liggéeykat yi li ngeen di wax kees, Danañ ko defal kenn ku ne ci ñun jullit ñi chaque jour, chaque semaine ñu def ko deux fois. Léegi lundi ak jeudi ñu def kees par semaine, bis bu ne ñu def kees par jour. Mu des nag boo xam ne moom par an lañ koy def, nga xam ne li ñu doon def par semaine ak li ñu doon def par jour yëpp dañ koy enregistré waat foofu, boole ko globalement yéegal ko. Loolu ci weer wii dong lañ koy def ci at mi, yonent bee ñu ko jàngal, muy weeru Shaaban. Mu ne comme weer wi ci la ñuy yéegal jëf yi nag, man ma bëgg di ci woor lu bari, ndax bu ñuy yéegal sama jëfi at mi ay koor yu bari nekk ci. Yonent bi ku bëggoon woor la, ndax xam na ne woor dafa bokk ci Yàlla lim gën a bëgg jaamam ñi di ko ko jaamoo, ndax leneen loo tudd lu dul woor am na ku sob ba jaamoo ko ku dul Yàlla, waaye dégg goo mukk kuñ bëgg mbaa ñu fonk la ba wooral la ku dul Yàlla. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy weer wi comme day mel ni mooy weeru inventaire. Commerçant bi de dana toppatoo ay bagaasam, dana def keesam normal bu dee xam na li muy def, waaye weer wi nga xam ne ci la war a inventé nag, da ngay gis ni bu waree def inventaire dana gën a bàyyiwaat xel, dana gën a vigilant, fayee ko ay boroom, lijjanti ay affaire am, et cetera. Kon koo xam ne am nga ay bor ci daaw loo waroon a fay ci topp Yàlla, du Yàlla nga ko ameel, sa ruuxu gi nga ko ameel. Soo ko defee moo koy jëriñoo, soo ko defut moo ciy loroo rek. Góorgóorlu loolu nag, dalee leen ci boru kooruk daaw, surtout soxna yi, borom kër yi. Su ngeen demee, na ma ko daa waxee, na ngeen leen féddalil, fàttali leen ne weer wi yonent bi daa na ci soññi waa këram, ku ci amoon boru koor ca daaw nga góorgóorlu fay ko, ndax li ci des ci ay fan bëreetul dool, déjà mu ngi nii sax xaaj na. Bu ko defee kon góorgóorlu ba fay ca koor ak daaw ga, ndax bu ñuy yéegal sa jëfi at mi, ñu yéegal sa kooruk daaw ga mu nekk lu mat sëkk, mu bañ a am benn manqué manqué. Illaa koo xam ne feebar a ko jàpp bu wérut ba tey, kooku am na ngànt, buñ koy yéegal sama borom xam na, jaam bi xam na. Waaye koo xam ne man ngaa fay bor yi nga amee woon, moo xam boru koor yi surtout, moo xam boru leneen, te fayoo ko, buñ lay yéegalal say jëf yu baax dana am foofu ay manka, te manka yu bari mën na laa yàqal lu baree bari bari. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel mboolem jullit ñi. Weer wi ñuy yéegal jëf yi daal ci lañ toll, kenn ku nekk na góorgóorlu ba yokk ay jëfam yu baax, ndax mu bokk ci ñiy texe buñ dajeek boromam Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey it weer wi ngeen bàyyi xel ne li ci yonent bi daan fësal ci ay jaamu Yàlla yépp, jubluwaay bi lenn rek la. Ginnaaw ci la ñuy yéegal jëf yi, loolu moom spécial la pour moom, mu bëgg jëf yi ñu ko ci yéegalal bari, waaye da koy entraîner pour weeru koor. Dëgg-dëgg Chaabaan weer la woo xam ne ci la ñuy entraîner weeru koor. Képp ku bëgg a jekku weeru koor, lépp loo bëgg a def ci biir weeru koor, góorgóorlu tàmbali ko ci weeru Chaabaan bii ñu nekk muy barxal. Bu ko sa jëmmu tàmmee, ndax dañuy wax ne yaram du man day miin. Loo foog ne diwa ko dàq ci nit ñi, bu ko gëjee def rek, su ko buggee defaat, boo moytuwul mu def erreur. Yaram du man day miin, surtout ay woor ak ay xeetu jaamu Yàlla. Kooku moom bu la ci kenn nax, duñ ko man, dañ koy miin. Kon nag nga miina laale ko say cër, ba bu weer koor wi ñëwee nga jekk ko, loolu lu baax la. Ah, dafa defe ne de ku am xel ku ne xam nga ne ñiy yëngatu ci wàllu fo sax mayuñ kenn nga jékki-jékki rek dugg ci terrain. Soo ko defee faux pas mën na la caa fekk, wala ay blessures yu doy waar. Faaw nga échauffé wu, tàngal sa yaram. Échauffement boobu ngeen di gis même ci xeetu jaamu Yàlla yëpp da ciy am. Même julli gii sax, bañ nga jékki-jékki rek na ci saraax, moo tax bala ngaa julli ñu lay liqaam loo, échauffement la, extra ak yeneen xeet ci ay jëf. Kon nag koor gi comme weer wu màgg la, weer la woo xam ne occasion la, promotion bu rëy la ci jullit ñi am, te par an lañ koy am. Pour nga jekk ko dëgg dëgg dëgg, da nga koy entraîner. Fan nga koy entraîner? Ci weer wi ñu nekk muy weeru Shaaban. Na nga ko entraîner ci commencé di ci baril di jàng alquran. Salafu saalih moom lañ doon tuddee shahrul qurra. Ñi mokkal alquran ñaareel dañ koy jàng chaque jour, waaye suñ eggaan ci weer wi dañuy yokk seen nafar pour mokkal gi gën a dëgër. Lan lañ ci jublu? Buñ eggee ci ramadan ñu mën a taxaw guddi gi di naafila alquranul karim. Loolu benn yiw gënu koo rëy. Kon shahrul qurra dee ci góorgóorlu di nemmeeku sab téere, sab kaamil di jàng. Kon boo duggee ci weeru koor jàng alquran dana la yomb. Mbokk yi, xam ngeen ne alquran moom jullit da ko war a taqoo. Damay wax ne ki am ngànt ci jàng ko sax war naa góorgóorlu ba di ko déglu lu bari, waaye jàngoo ko, déglu oo ko, wan ko gannaaw définitivement, loolu mooy jur xoomaatu xol ci xolub jullit. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Di bari di jàng alquran dafay leeral xol, rawatina alquran weeru koor, ndax ci lañ ko wàcce woon, mooy anniversaire am. Ma ne ku bëgg déglu alquran, jàng alquran yomb la ci weeru koor, góorgóorlu nga tàmbali ko fii. Beneen ba ca des mooy nañ ko waajalee ci di ñaan suñ borom Yàlla mu jekkuloo ñu ko, maanaam mu jekkuloo ñu weer wi. Salafu saalix daan nañ def loolu. Dana am ci ñoom kuy borom xam-xam yi kuy jàngale, mu ne ñoom 6 mois avant koor daan nañ ko nekk di ñaan Yàlla mu jekkaloo leen koor gi. Suñ wooree ba pare, 6 mois après danañ ko nekk di ñaan Yàlla pour mu nangul leen koor gi, parce que xam nañ ne bu koor gi baaxee rek lépp baax. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu weeru rajab teruwaan rek, ñaan bu ngeen miin ci sunna, Daan na ñaan Yàlla, Yàlla nag ñu jotale Ramadan, na nga barkeel ci ñun Rajab ak Shaaban. Waaw, Rajab ak Shaaban buñ barkee, barke boobu moo lay topp ba nga jekku Ramadan comme ni nga ko bëggee ci ay jëf yu baax. Maanaam di ko préparé ñaan, loolu ci la bokk. Mbokk yi, ba tey di ko préparé nemmeeku suñu xol, fexe ba dàq ci ak sàggante. Sàggante lu yomb la doomu aadama, rawatina jamono bii ñu toll, ndax influence su seytaane dafa am doole lool, surtout ci jeunes yi, surtout ci ndaw ñi. Am bari na ci ñu sàggan lool, am na ci ñu jàmbaar ñuy góorgóorlu, waaye ñi sàggan daal mu ëpp. Su dee xam nga lan la ñuy tuddee sàggan ci diine, su ko defee càggante goog nag, comme yaa ngi ci at mi yëpp, bañ a la bàyyi rek bañ ne suba la ñuy woor nga door a xoolaat sa bopp. Déedéet, teel a la xoolaat, comme dana ñëw rek, mënoo wax ba du ñëw. Waajalal sa bopp rek bu dee am nga ci yéene bu rafet. Su ko defee nga dàq sàggante goog ci sa xol. Li ngay dàqee sàggante ci sa xol da caa bokk di bari topp Yàlla, julli, yokk say naafila, di woor kem sa tolluwaay kàttan, koorug naafila, bu dee amoon nga bor nga fay ko, di jàng Alquran, di déglu Alquran, di tudd Yàlla lu bari. Yooyu ku ci nekk rek da nga mucc ci ñi nga xam ne ñooy ñu sàggan ñi. Mbokk yi, ki sàggan daal mooy koo xam ne du vérifier imaanam, xool fu mu toll, koo xam ne du auditer boppam balaa Yàlla di ko auditer. Kooku ku sàggan la. Ku sàggan mooy koo xam ne su ko yiw, mooy lu baax, faatee du tiit. Waaw, te loolu bari na ci jamono ji de. Am na koo xam ne benn match de football rek bu ko tardé, day mel ni addunaam dafay tukki. Am na koo xam ne benn appel rek bu ko absenté, day mel ni addunaam dafay tukki. Benn rendez-vous bu ko ratee ak moroomu jaamam, moo xam alal la ko ciy jox wala ku mu bëgg la wala leneen, day mel ni addunaam dafa tukki. Waaw, nga mën a sàggan ci rendez-vous booy am ak sa borom chaque jour cinq fois te doo ko yëg. Loolu sàggan la, te bari na ci ndaw ñi. Bari na ci ndaw ñi ñeme nañoo toog jour juróomi julli am ca, Yàlla di woote rendez-vous, jullit bu ne mu woo la comme ni mu wooyee sa papa la la wooyee, ba jour bi mat sëkk, benn waxtu woo teg sa tànk ci jàkka jàmbur. Loolu sàggan la. Sàggante googu nag bu continuer ci yow, boo demee ba Ramadan, est-ce que da nga ko mën a jekku? Waaw, nañ góorgóorlu. Ku sàggan, mbokk yi, mooy koo xam ne bu jëf ju baax teewee, moom tuuti la ciy def rek bàyyi, te lu baax fañ koy sotti du fees. Bu ko defee kon lu ca waay am doyu. Ku dajeeg sa borom ëllëg xam ne jëf ju baax lu ca waay def doyu. Ku dajeeg sa borom ëllëg xam ne safaan lu ca waay def rëy na. Ku sàggan nag du bàyyi xel loolu. Mbokk yi, ku sàggan mooy koo xam ne du yëg cafka ci jaamu Yàlla, maanaam du am benn plaisir buy jaamu Yàlla. Lii may wax ni dama koy tudd pour képp ko vérifier sa xol, yëg ne li ma wax nii mu ngi ci sa xol rek, nga xam ne ci gaa yi may wax nga bokk. Boobaa nag nga góorgóorlu, nga jël médicament bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon. Yonent bi daa daan xëy di ñaan, ku ne xam na ne kooku mu moom du sàggan mu. Azakirina Allah kathiran wa dhakirat, kooku mooy seen capitaine. Yonent bi xolam du mos a wow, ndax ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, te léppam tudd Yàlla la. Waaye daan na muslu ci Yàlla mu musal ko ci xol bu wow, daan na muslu ci Yàlla mu musal ko ci sàggante gii may wax. Fi ñu toll nii am nañu sàggan sàggan ba duñ toog sax concentré wu ci ne koor gaa ngi waaj a ñëw. Buñ sañoon sax boo moytul ñu puusal leen ko tuuti. Allahumma inni a'udhu bika min alqaswati wal ghaflati. Wallahi buñ koy wax da ngay ree, waaye sàggan la de. Jullit dëgg-dëgg dafa war a yàkkamti Ramadan ñëw. Mais kañ la koor gi ñu ne moins de 15 jours, moins nga ne hee, mel ni musiba la ci yiw woo xam ne yow promotion la. Ah, daa mel ni waxambaane wu toll ci war a céetale rek, bi sàngam la soxna si di ñëw, mu yenu loxo yooyu yóbbu, kooku pareegut, kooku pareegut, kooku mérité wut liñ koy jox. Sàggante googu mu ngi ci xol yi. Kum nekk ci sa xol, jëlal médicament bi Yonent bi daan joxe: allahumma inni a'udhu bika min alqaswati wal ghaflati. Ñaan gi nag jagoo ut Shaaban, bis bu ne mën nga di ko ñaan, waaye buñ tollee ci weer wi nag nga di ko bari di ñaan, bu la ko Yàlla nangulee dana tax càggante génn ci yow ba boo duggee ci Ramadan nga jekk ko. Mbokk yi, ñu fonk di julli ci waxtu yi, di ko waajalee Ramadan bi, boole ko donte lu war la chaque jour, waaye di ko bëril dafay tax ñu mën a jekku koor gi, ndax am nañ occasion ci koor julli farata bu ñu fa julli ñu defal ñu ko 70 farata, naafila bu ñu fa julli ñu fay ñu ko yoolo farata ci mbaaxu Yàlla ak yërmande. Di bari di jàng Alquran comme ni ma ko waxee woon, dana tax doo bokkati ci ñu sàggan ñi. Yonent bi wax na ci sunna ne 100 aaya rek ku koy jàng par jour doo bokkati ci way sàggan yi. 100 aaya, su fekkee yow mokkaloo ci Alquran 100 aaya, xanaa mokkal nga Suratul Ixlaas, lu mu néew néew juróomi aayaan fa. Waaw, nga di ko répété rek boo mu wër na ne am nga 100 aaya. Yonent bi lu mu wax dëgg la. Am na sax riwaaya boo xam ne 10 aaya rek la wax ku koy jàng par jour. Kon boo bañee bokk ci ñi sàggan ñi, del jàng Alquran chaque jour. Waaye am na ñoo xam ne balaa ñoo ubbi kaamil rek nit a dee. Loolu musiba la. Xol bu dee rek a koy waral. Yow sa xol dee na balaa nit di dee nga koy jàngal kaamil. Jullit bi dafa war a am rapport ak Alquran chaque jour, selon que temps bi muy am ak ni mu jekkoo Alquranul Karim. Loolu ñu bàyyi ko xel, mbokk yi. Ñu waajalee suñ Ramadan bii ñu jublu ci préparé ko ci suñu xol.
Préparer ko ci suñ xol mooy lan? Ñu delloowante àq yi suñ diggante, lépp lu ca jàppandi, te xam ne dañuy war a am rendez-vous ak suñ borom. Ku war a am rendez-vous ak sa borom nag, da nga ko war a waajal techniquement, physiquement, waaye moralement. Su fekkee yaa ngi war a dem ci sa borom te yaa ngi amee xàq yu bari yoo yenu, loolu mën na la empêcher ba sa rendez-vous ba doo ko jekku. Su ko defee, nañ delloo àq yi, nañ baaluwante àq rek laa bëgg a wax ci suñ diggante, moo ci gën a gaaw. Ku ne na jox loxo morom mi ne ko baal ma àq, ñu boole ko ci li ñuy waajalee koor gi. Ndax weer wi ñu nekk, yonent bi dafa wax ci xadis ne buñ tollee ci guddi xaajal gi ci weeru Shaaban, Yàlla dafay yër ay jaamam, maanaam da leen day vérifier seeni xol. Nee na vérification boo xam ne lam ca jublu mooy baal leen seeni bàkkaar ñoom ñëpp. Moo tax guddi gi xaajal weer wi ñu koy wax nisfu Shaaban, mag ñi daan ko wax laylatul baraa, parce que Yàlla day vérifier xolu jaam ñi. Xol bu mu fekkul ñaar yi may wax ak bàkkaar bu fa nekk lu mu rëy rëy, da ko koy baal. Ñaar yi mooy lan? Xol boo xam ne bokkaale Yàlla ngi ci, wala xol boo xam ne bañ na jullit. Attention de, nee na xol bu mu fekk benn ci ñaar yi, bokkaale Yàlla, mushrik wala mushaahin, kuy bañ jullit, nee na ñaari xol yooyu sama borom da koy sëti, du ko jéggal. Waaye xol bu mu yër fekkul fa benn ci ñaar yi rek, da koy baal mboolem bakkaar bu mu mën a am. Yonent bee ko wax te wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax Yàllaa ko ko wax loo. Loolu bokk na ci li tax muy insister ci ne buñ tollee ci Shaaban, li ñuy waajalee koor gi, di ko dimbalee suñ bopp ci njëggalu Yàlla, na ca bokk di jéem a setal suñu xol, bañ cee ëmbal benn jullit kañaan wala rëy wala bañ ko wala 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 ci feebaru xol yooyu. Te feebaru xol yooyu bokk na ci li nga xam ne solal na lu baree bari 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 ci jullit ñi. Yonent bi daan na wax mu ne jàngoro bi nga xam ne, bu ma ko mënoon a wax, virus bi duggoon xeet yi leen jiitu woon yépp, mu ngi royaat jëm ci yéen te dana dugg ci yéen. Ñu ne ko ban ak ban la? Alerte la rek, waaye ku góorgóorlu mucc ci. Mu ne kañaan, alxasad, bagda, bañante. Mu ne bañante nag moo ci gën a bon moom. Moom day wat moom ni coiffeuse bi di def karaw. Nee na bañ jullit noonu lay def diina. Nee na waxuma day wat seen karaw de, waaye bañ jullit dafay wat sa diina ba mu set wecc. Allahu akbar. Moo tax damay wax waxtu wu ne julli yeeg woor yeeg saraxa yépp baax na, mais dafa am objectif bu ci Yàlla bëgg. Objectif bi mooy fexe ba nga am qalbun salim. Sa xol bu setee, bokkaale du ca nekk, waaye bañ jullit du ca nekk, kañaan du ca nekk. Jàngoro yooyu nañ ciy xeex ak suñ bopp te góorgóorlu ci weer wi surtout, ndax occasion bii ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko ci mbokk yi. Su ko defee kon, waajal koor gi tamit ci suñ làmmiñ gannaaw suñ xol. Suñ làmmiñ nuñ ci waajalee koor gi moom, baril salaatu ala nabi, baril jàng alquran, baril tudd Yàlla, te xam ne koor sama borom du bàyyi lekk bàyyi naan rek la ci soxla ci jaam bi. Nee na koo xam ne koor terewu la def lu dul lekk ak naan rek, man Yàlla sa koor gi aw ma ci soxla. Maanaam yi Yàlla bëgg bu nit ki wooree mu di ko def ci jaamu Yàlla, yooyu yëpp bu ma ko globaliser rek, fexeel ba góorgóorlu ci koor, avant koor gi nga miinaale ko. Te yooyu da caa gën a bokk wattu sa làmmiñ. Te xaqiqatan sax loolu mooy xaqiqatu siyaam, nga fexe ba nga limité say wax ci bul duggati daal ci yenn débat yi, waajalee ko koor gi. Da ngay am fulla ju toll noonu, da ngay am fullaay, danaa wàññi garam place bi bu ma ko mënta bàyyi, danaa wàññi lii, danaa wàññi fréquentation bi. Sa xarit yi nga xam ne seen appel dañ lay jëwloo ak di la nettali ay cas yu seen yoon nekkut, sa xarit yoo xam ne dañ lay moyloo Yàlla ak di la ci influencer, nga kii seeni appel yooyu nga waajalee ko sa xol bi ci koor gi. Waaye su fekkee sa làmmiñ wi tàmm na wax na ko su dul noonu, di ko tàmm, di ko tàmm ba dugg ci biir koor gi, di nga woor ba pare continuer di jëw, di nga woor ba pare ci waxin continuer di wax lu dul dëgg, di nga woor ba pare continuer di def liñ tere làmmiñ, loola xeñ la yiw wu rëy wi nekk ci koor gi. Te loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko. Mbokk yi, waxtu wee xat, waaye fàttali gu mel nii da dul mën a ñàkk ci ab jullit. Wa dhakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Defe naa li ma bëggoon a génnee ci ay tomb, waxtu yu mayut ma ko, waaye lii ma jot a tudd, su ma ko toppee man mi koy wax, yéen ñi ma koy waxal ngeen topp ko de, danañ jekku koor gi lool. Yàlla nañ ko bokk jekku te Yàlla nangul ñu bépp jaamu guñ ci def te fulal ñu yiw wa. Bu kenn wax nag, am na boroom xam-xam yu wax ne bu weeru Chaban, nisfu Chaban mooy baraxlu, bu xaajee dañoo sib ku oor. Loolu am na gaa xadis yu ci ñëw, waaye wérut ci boroom xam-xam yi wéral xadis li ñu wax. Maanaa li xadis yi ñëw te wér jàngal nañu yonent bi lim daan woor ci weeru Chaban moo ëpp weer wudul Chaban rek. Firil nañu ne kon daan nañ weesu 15 jours yi muy continuer di woor. Xëy na même karaha bi sax ci fuqaha yi ñu koy wax karahatu tanzih, maanaam dañuy bañ rek ku xër ba ëpp, bu nga xam ne yow amoo force lool pour woor lu bari, déjà nga départ ci Chaban gi rek woor, Chaban gi xaaj nga continuer, mën naa am ba ngay duggee koor gi nga faible. Loolu rek la ñuy bañ. Waaye koo xam ne am nga force bi, am nga kàttan gi, sa wér-gu-yaram may na la ko, Lu dul suba la koor gi, woor ko bu la neexee. Lu dul suba la koor gi, bu la neexee woor. Te suba la koor gi sax, kuy fay bor, bu la neexee woor ko. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuminin.